لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziar. Ziara istimdaad wa ziara tafaqudi, di def tabarrukan fi haasihi majlis, nga xam ne dafa bokk ci majalisu saada. Rasulullah doon na tere majalisu shaqaawa, waaye jataay bii dafa bokk ci jataay yu texe. Kon ñu ngi ci sant sunu borom bu baax a baax, di ko wàcce, di ko sant dëgg-dëgg sant. Sant Yàlla nag dafa war saa su ne, ndax jaam dana fi nekk di dund ci lislaam ba war a génn àdduna, Yàlla na rosee lislaamam, mu génn àdduna ci kufur. Ñu ne ko: sunu borom, ni nga bëri yërmande ak kii nga xam ne mu génne àdduna ba léegi mu ngi lay jaamu, moo lu tax nga nangu lislaamam? Mu ne: wa qalilun min ibadi shakur. Dama ko may li nga xam ne te moo gën ci lu di am ci àdduna, ba noppi te xamut ko te santuma ci Yàlla. Loolu ci laa ko mere ba nangu lislaamam. Ndekete kon jaam saa su ne war a di sant sunu borom subhanahu wa taala ci tawfiq bi mu ko defal ba mu nangu koo jaam. Xamoo ne jaamu Yàlla am na koo xam ne mënu ko. Laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, am na koo xam ne boo ko bëggoon wax la da nga ko rey, waaye mais mënu ko wax. Taxaw wax allahu akbar, jàng fatiha, mu jàng teg ca saar, sëgg, ruko, siggi, dem sëpp sa jë ci suuf. Am na koo xam ne pour nga def loo ko mu daw dem pale moo ko gën a yóbbu ci loolu. Wa iza qaamu ila salaati qaamu kusala. Am na ñoo xam ne buñ la julli rek, julli waxin la ci, mais buñ la jaamu Yàlla rek seen cër yëpp dee, mënuñ ca dara. Yàlla bañ. Xam lu tax Yàlla bañ? Wa wajadu ma amilu xaadira wala yaslimu rabbuka ahada. Yàlla ne lu waay def ma fay la ko, te du ma tooñ kenn. Man Yàlla ëpp naa loolu, du ma tooñ kenn. Lu waay def ma fay la ko. Waaw, wa wajadu. Maa ngi dim, maa ngi toog sëñ bi rek, mu koy kile, mu koy wax di ko répété. Wa wajadu ma amilu xaadira, ma naan ko ci suuf, wala yaslimu rabbuka ahada. Te dégguma de. Léeg-léeg mu ne wa wajadu ma amilu xaadira, man te mu ne ko ci suuf, wala yaslimu rabbuka ahada. Léeg-léeg mu toogaat toogaat ba si yàgg ne wa wajadu ma amilu xaadira, ma ne ko wala yaslimu rabbuka ahada de. Waaw, Yàlla ne lu waay jëf ma fay la ko. Su baaxee sa xol sedd, su mela safaan ba nag nga toog di wiccax loxo, te foofu boo wiccax loxo ban sens la am? Kon koy bu def lu baax. Sant nañ Yàlla bu baax, di sant sunu sëriñ Sidna Ousmane. Jotul àgg na ki Cheikh Mouhamadou Mansour, ndax ku teew démb ci suñu jotaay, mu ne ku ma bëgg te bëgg Sidna Ousmane, waaye yaa ngi ci erreur. Ku bëgg Sidna Ousmane te bëggoo ma nag, moom yow yaa ngi ci erreur bu rëy rëy. Kon ñu ngi sant suñu sëriñ Sidna Ousmane. Ñoom ñaar booy delloo ci ñoom demir jërë sax nga koy tas ñeer, bu la neexee def ko mufrad, benn lañ. Ñu sant bu baax a baax a baax. Man de du moo leen ko nëbbu, wax naa ko presse mi, wax naa ko it El Hadj Seyd li, Serigne Cheikh li. Nee naa ko bis moom xam naa ne yow yaa ngi fay wuutu ak ñoom presse ña fay teew, buñ man nañ ma buñ teewee rek baax na. Ndax tey ci tey moom dama amoon ngànt moom pire. Mu ne ma hee, ñaan naa la ko ngi jëmee Rasul la. Ma ne ko yow moom bu la neexee sax bu ñu tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est que noonu la toll rek moom danaa ñëw. Ba ma demaat démb ci sëriñ bi, fekk waxoon naa ko ko, ma ne ko, fekk waxoon naa ko ne ko duma mën a dem, ndeket moom mu ngi ko ba ci xel mi. Seydina Ousmane yéen ñu waxtaan, mu ne ma waa xam naa dem gi de mën naa difficile, waaye bu la neexee mën ngaa bàyyi ba ji tëj rek nga dem fa tëj ko. Ma ne ko xay danaa dem sax, ndax suñ seet li moom xam naa ne dem gi ñax gee dem gi neexu ko. Waaw, mu koy dem gi moom kay kenn da laa mënta kii rek, waaye Kon mu ngi noonu. Waaye toog ci mbooloo nag nan dama am ngànt, waaw, nan dama am ngànt, ndax jàpp naa ne ñëpp am ngànt, waaye yaakaar naa man su ma waxee sama ngànt yëpp dañ ma ko nangu. Waaye Serigne Cheikh bi kenn xamut noo koy def.
Dëgg la.
Waaw, kenn xamut noo koy def. Fa tabaarakallahu ahsanu xaaliqiin. Ndax démb defe naa kañ laa dugal affaire yi, xéwal yi?
Démb.
Ah, démb Seydina Ousmane moo ma ko envoyé, ma dégg kebatu yi, moom kebatu mi ci yi muy kebatu ci biir vidéo bi, moom sëñ Cheikh bi. Man ah, sëñ bi lii moom yéema na di tooñ naa fa sëñ bi sax. Mu ne ko ah, man nag sëñ foofu man na, waaye man lii neexuta muñ de ci farcé waaw. Bi ma ko yónnee, bi ma ko envoyé vidéo, maa ngi ko ci tooñal ma ko ah sëñ bi moom, ah man foofu man na, waaye lii moom est-ce que neex naa muñ. Waaye ma dégg kebatu yi muy kebatu moom sëriñ Cheikh Nooru Jamaal, xaw ma nu mu ko ci làkk ba déglu ngeen ko, yaakaar naa. Ma ne sëñ bi li yéema na di, mu dugal ko ci groupe bi wala mu ne ma dugalal kay. Di sant la, cant la ak cant la. Dugalal ci groupe bi, ñëpp teg ci seen bët. Waaw, ndax ak cant ci lañ nekk. Mu ne ma jëm, mu ne ma li tax ma bëgg nga dem mooy ku xamut man nay foog ne yéen ci tiitaru ngeen nekk wala ci pukaru ci ngeen nekk. Demal nga teg lépp ci charia, leeral lu ci ne nga teg ko fi mu tegu ci charia. Sama bay El Hadj Omar moo tax mu ne cant ak tiitaru dof fa koy jaawale. Waaw.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te Yàlla Seydina Omar, man ndax tey bu ma la mayoon, bu ma chaque jour bu ñu dajee ma may la 10 000 francs. Chaque jour bu ñu dajee ma roofal la 10 000 francs. 10 at mosuma dégg nga wax ko, mosuma dégg nga nettali ko. Hey, su ma la ko waxee, bu ma la ko waxoon, man pour man yow sama noonu nga.
Dëgg la, dëgg la, fekk muy dëgg sax.
Muy dëgg. Sunu borom bi nga gënee àdduna, lépp loo am moom la, lépp mboolem xeeti xiwal boo am moom moo la ko may. Te Yàlla moo sàkk ñëpp, nga sant ko yokku ko dara, nga ñàkk ko sant wàññiwu ko dara, waaye boo ko sant mu mer. Moom moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Segam moom Yàlla moom nag moom boo ko santut mu mer. Te Yàlla ni mu bëggee nga sant ko mooy xéwal yim la defal nga fësal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bés am benn patron bu ñuy tudd, nga xam ne ku siiw la woon, man nañ ne bu doon jamono ñu ne jamono Jili Mbay ni meloon, mais xam nga Jili Mbay sax moom daanaan la woon. Jili Mbay ku jekk la woon, ku macha Allah, boo ko gisee rek bëgg, boo ko gisee rek xam ne kii moom xaalisam bi daawul lekk ci xaalisam bi masala wala boog daaw ci solo. Ba bés nag mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko jiw mi ngay dégg de mooy kii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni koo xam ne kanamam dafa changé daal. Mu ne ndax mu woo ko ba mu dikk, mu ne ko li ma daan dégg ci yow fa soppeeku wala dafa soppeeku wala? Mu ne ko tey la wala gën a ay. Mu ne ko dafa laaj, mu ne ko ndax xaalis bi ma doon dégg ci yow xanaa da nga ko amatul? Mu ne ko tey la wala gën a ay. Mu ne ko hey, dee ci solu, defaral sa jëmm ji ba mu jekk, dee ci solu, dee ci lekk te di te dimbalee. Te mu ne ko yow yaa ngi mel ne koo xam ne Yàlla jëfu ci yow dara ak li Yàlla jëf ci yow yëpp, ngay mel ne koo xam ne Yàlla jàpp yow fenn. Déedéet. Kon kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant loo na ko sunu ya, sant loo na ko Yàlla. Kon démb loolu la ñu sëñ bi doon wax. Moo tax yéen ñëpp ngeen war a xam ne na seen xel dal, ndax Cheikh Mamadou Mansour bu demee ba naan sañse leen.
Wax nañu ko démb de.
Wax na leen ko démb.
Waaw, wax nañu ko.
Parce que sëñ bi man pour man li mu bëgg lépp yéen a ngi ci. Wala boog bu dee 90, bu dee 100, 90 moom yéen a ngi ci. Te li tax liy waral sañse mooy féex. Te loolu ñaanal na leen ko, garante ko. Moom it nag bëggut a daje yéen bu noppee na ngeen mel ne koo xam ne yéen jëfuñ ci yéen dara. Kon loolu beneen mbir la. Bi ma gisee Sëriñ Cheikh li ñaari xar. Xay yéen ñi ngénte xam, yéen ñi ngénte bu yàggul xam ngeen xar li mooy jar ak li koy defar lépp.
Ak yu sell yéegi yëpp, boole ko takk ndiggam nag di dikku dikki. Ñun bañ dikkee ba léegi moom suñu Baay Faal la. Lan ngeen foog ne dana ko rëcc? Bu ko rëccee ma xàcc. Li tax moo wax soxna Salaan, dafa koy nettali benn xis boo xam ne sama maam bi jur sama papa moo ma ko nettali, sama waajur bu jigéen nettalil ma ko. Ma gis xista bi kam dal, fekk ma ko de, mais ki ko defoon wa ki jur dañ ma ko, moom laa teg sama bët. Dafa amoon benn nitu Yàlla boo xam ne kilifa la woon, mu am liggéey, santaane liggéey. Dégg nga de, njaboot gi ñëw di ko liggéeyal si. Mu dem defar lu gàtt, jënd ay ginaar, jënd xar, bëy, defar ba mu jag, jox soxna si. Soxna si jël loolu lépp upp. Donc ak sëñ ba nekk ci àll ba di liggéey ba heure añ jot, sëñ bi añ bi dikkut, mu naa xaaral ma dem soññi soxna si. Bi mu dikkee, lam jëndoon lépp dafa fekk soxna sanku tëj, toggul ci dara. Mu boole mer, boole xol bu tàng, boole gàcc. Mu laaj ko lu tax toggul lii? Mu ne ko bu dul dara ba dara sax samay nawle yi ma set nga sag war maa sagal, ni nga mel ëpp na. Waaye waaye boo ko mel ba ma am ay gan nga war maa mën a sagal. Mu ne ko waaw, jaar ak moom fu gën a garaaw foofu. Xam nga saay-saay dëgg-dëgg, bala lay mën a gàcceel nga am ay nawle. Sama maam ne ma kooku moo jur diw, moo jur diw, moo jur diw. Man kenn laa ci xamoon, waaye kooku amu ci kenn koo xamante bëgg nga doom ju mel noonu. Mu ne ma lii la defoon borom këram. Soxna Salaan, yow man ngaa wax ne kaccat macc man na la sunu aaw bu ñaaw bi danga ko dama koy neexal nag. Ndax lu tax say seeli lim jand lim bëri bëri, bu la neexoon tey tëj ko ca frigo ba. Booba ñoom soxna Kandi ñii amuñu accès ubbi ko. Buñ jógee nga fas sa kanam, kenn du ko ñeme. Sëñ seet mi sa bëggee day kaala kaala, léeg-léeg mu ñëw kaala kaala tuuti du sotti. Waaye fa tabaarakallaahu, ñëpp lu seen xol sedd. Añ nañ ba suur, ñun dañoo xàppi. Fii buñ fa ñëwee dañuy yëg ne waaw sëñ Cheikh, man nag danay utal ma ñaar lu séeréer. Internet bi ci laay wax. Soxna Aysa yaa ngi may dégg, sama yoon nekku ci. Dégg nga, bañ dikkee ba léegi lépp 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 lépp, waaye ni ñu koy waxati, waay lépp jëyit, lépp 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 baax. Ñun mënuñ laa seere, mais mënuñ laa seere ndax ngeen tam dañuy ñëw fii tontoo seet bi di ko seere, di ko seere moom. Waaye bis bii ak yeneen bis yuñ fi jaar yoo xam ne tey moom mënuñ ko seere ci loolu. Di la wax ne fi nga teg sa tànk foofu la. Nit soxna dafay sagal borom këram, da koy dimbale ci ñi mu am. Te sëriñ seen li borom njaboot la. Waaw, borom njaboot la. Su ko defee nag nga uf ñëpp téye leen, nañ dem ba ci kanam rek ba sa njaboot gi màgg. Waaw, loolu la ñu fay la kamaatuñu tuddaanu góorgóor takk seen digg. Sëriñ seen li mi kilifa la, duñ ko jay. Ki ko ñaanal moo ñu ñaanal. Waaw, ki ko ñaanal mooy ñaanal di. Waaw, kon duñ ko jay, mais danañ wax nag ba ay baax baaxam. Waaw, ku waxul dëgg wax gën la ca gannaaw dëgg, te ñu taluñu fee nekk mukk di wax naka sudul noonu. Ku ne bëgg ngaa mel ni moom, jikko yi ne ci moom, am alal mun koo bokk ak ay jullit, mun koo bokk say nawle, fonk leen, teral leen. Dama ne jikko ji kum nekkul ci yow, fexeel mu nekk ci yow. Kum nekk ci yow, kenn gënu la.
Dëgg la de.
Loo am Yàlla na ko Yàlla barkeel. Barke Cheikh Tidiane Chérif. Te ba te nag wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqaahum allahu sharra dhalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaa bima sabaru jannatan wa harira. Ci lii rek la ko amee woon Seydina Ali, ci lii rek la amee woon loolu. Xam nga buñ ne wa yut'imuna ta'ama, Joxe ñam ànd ak bëgg la ngay joxe. Moom ba mu koy def, lam doon joxe xajoon na ci moom boobu si booba dafa oor ba ngoon jot. Lim préparé pour dog, benn miskin ñëw mu jox ko ko. Continué. Demaat ba ca suur ba moo waraat. Ba heure boobu noonu beneen kuñ jàpp daal di ñëw wax la kee waxoon, mu jël añ ba joxaat ko, continué waat. Te troisième jour ba, ba ci troisième jour bi, Jibril na dërët wàcc indi aay bi ma lay wax: Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llah, ba aaya ba jeex. Sëriñ Saïd li xam nga ne lar xaalis dafa neex ci xol. Kon ba muy jënd xaalis bi di jënd xar ya, soxla na xaalis ba. Waaw. Ba ngoog mu ne te mu ngi koy def te bëggul ko ko ci sant, bëggul ko ko ci gërëm. Ñun nag danañ ko sant ba Samba da ca dem. Yaa ngi dégg? Mu jël, xam nga xaalis nga mën ko jël te ñaari xar du xaalisu caaxaan. Ah, ak la koy togg du xaalisu caaxaan. Nga jël ko def ko, kon la ngay joxe bëgg nga ko. Nee na kii def loolu te Yàlla rek tax. Sama borom na ko, sama borom na keroog yowmal qiyaam bu ñëpp tiitee, moom bokku ci ñuy tiit. Bokku ci. Wa jazaahum bima sabaru. Liñ ko ca fayee mu ne jannatan, ajana ak lan, wa hariran, sooy. Original bi nag laa wax. Fii amul yére. Mais fee yére boo ko solee, parfum bi muy gilli rek mal day taale. Waaw. Muttaki'ina fiha alal araik. Ak lal yoo xam ne maa day taali. Boo ci soondoo ko bëgg a gis ko ngay xol. Yàlla na ko bokk soxna si ak ñun ñii ci barkeb sunu Cheikh Omar bi Seydina Ousmane Malick Medina. Yàlla Yàlla yokk sa xiiwal te dërëm boo jox jaamab Yàlla te Yàlla rek tax, mën na laa fegal mboolem xeeti musiba. Soo joxee nit mu lekk, lam lekk ba baa mooy rees, lu jaamu Yàlla lu ko ci Yàlla fay, fay la ko ci yow. Yow nga teral ay sëti waliyu, teral ay góor Yàlla, ndax Seydina Ousmane kuréelam yëpp ay góor Yàlla lañ. Waaw, góor Yàlla du dara lu dul koo xam ne fayut ndawam, sànq dundam, nangul góor Yàlla, te loolu moo fi nekk. Nga jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, boole ko belli belli. Waaw, yaatu, marhaban wa ahlan wa sahlan. Waaw, yaatu. Loolu du caaxaan de. Loolu ndaanaan na ko man, noobu la ko man. Loolu nga defal te Nuuru Jamaal. Nuuru Jamaal it am ngor ak personnalité boobu wala du dignité. Ba ne ñu suñ mbokku taalibe moo ñu invité añ. Danañ dem wuy ji ko. Ndax kenn ku ne li nga dikkee fii te wax dëgg Yàlla, soo ko jëndoon, soo ko jëndee woon añ, añ bu riche ngay am. Waaye yow foo ñu woo dañ la uy ji. Ndax ci sariya nit buy céetale rek, bu la woowee ci xewlu ga, ca añ yaag ca reer baag yooyu yëpp, li la sant mooy boo war dem uy ji. Asumaak nag fii tudd Yàlla, bàkk Yàlla, bàkk sunu sëriñ, jàng fi ay ñaan, bégee la. Loolu ku ne da ngaa war a dikk. Waaw, sa njaboot, say am di jàmm, say mbokku taalibe, say soppe te ñu dikk fii ci yow, seet si la. Yàlla nañ fi bàyyi xéwal goo xam ne ilal abad, lu bokk ci yow, lu bokk ci yow day am ci xéwal googu. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba sa sëriñ, barkeb sunu sëriñ Cheikhu Tidiane. Te ñun ëpp nañ la ci Cheikhu Tidiane, ndax yaa bëgg koo xam ne moom général la ci Cheikhu Tidiane, mu Cheikh Mamadou Mansour. Yow bu Cheikh Ahmadou Bamba yéexee rek, Cheikh moo lay fayal boppam. Ndax jëfal nga koo xam ne jëfal nga soldaaram, liggéeyal nga ko, bëgg nga ko, sopp nga ko. Moo tax yow ci ñaari lef ngay dox. Waaye du ma la ko bàyyee. Man du ma taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, waaye dama ko bëgg. Damay wax ma ne murid yi bu yéexee yowmal xiyaam, si ca pegg Cheikh Ahmadou Bamba fa lay toog. Waaw, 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 ku ci yéex rek mala day taali. Waaw, ndax dama ko sopp. Waaw, kon loolu moo am solo. Loolu nag suñu sëriñ moo ñu ci nàmpal, moom Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Waaw, kooku Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Su ko defee sëriñ Séni suñ ko sedd na. Cheikh Mamadou Mansour, Seydina Ali, kii mooy suñu maam sax, suñ ko sedd na. Yéen kat Ak sëñ Modou Diagne, suñ ko sedd na. Yaakaar naa su ma jumul, ñii ñoo fi deretu sëñ Aliou Ndiaye. Sëñ Aliou Ndiaye nag, deretam du caaxaan, ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko gisoon ca alamul arwaax, daa di woo maam seen maam Ali Diagne. Man mën naa doon seen géwél de. Nit fa nga bokk da nga ko war a xam. Waaw, nit fa nga bokk da nga ko war a xam. Yaa ngi dégg mu ne maam Ali Diagne, gis naa benn wëlu Yàlla bu bëgg a wàcce te amul fu wàcc. Balaa ngeen a xam ne seen maam kuy la, dafa bokk min fuhulin bawaasili. Booba kër diini yi sëñ Aliou Ndiaye mënut faa bokk kenn, mënta wàcc Touba, mënta wàcc Tiwaawan, mënta wàcc fenn, parce que foofu bu ne kuyel fa, te moom kuyel boppam te war naa xam xadaraat boppam. Mu ne ko kaay ma jaay la ko, war naa wàcc te amagul fu wàcc, kaay ma jaay la ko. Maam Ali Ndiaye daal di ñëw. Kon seen maam booba gërëm nañ ko de, booba góor gi xam na ne attan na ko de. Mu daal di waxtaan moom ba mu jubóo, mu tarbiya ko, mu ñaan ko Yàlla jox ko tegtal. Mu ne ko soxna si nangam ngay takk, soxna si tudd Yaasin ak dëkk baak lépp wax ko. Góor googu nag moo jur maam Alaaji Seeni Njaay mi ñu tuddee sa pap, jur maam Alaaji Ousmane Njaay muy jur ba léegi sa pap. Góor googu noonu naka noonu moo jur sa maam bi jur yow sa pap. Kon yéen ci gitt gi ci ngeen bokk. Kon ba léegi Kon du ma nekk di woo nit ñi di waxtaan ak ñoom bañ gëm ba noppi ma commencé continuer di la bundu xatal.
Dëgg lu wér la. Dëgg lu wér la.
Si suma xalaatuma ko ci kaw àdduna. Loolu Yàlla ma ci Yàlla musal. Waaw, moo tax billaahi ñun nañ la sopp. Man de gisuma yow loo am ba ma yëm ko, gisuguma ko. Te loolu Yàlla bu mu am. Loo am ba nëpp mën a ah suñu seet lii waragut a am, lii teel na. Loolu xamagoo ko. Te loolu moom gëm naa da nga ko yëg xam. Waaw, xam nga war lii waru ko am. Ah déedéet. Loolu moo tax nag moo xoon sëñ Modou Mansour, ma ne man sëñ Modou Mansour gën maa bëgg si Ousmane, ndax lu mu ñaan Seydina Ousmane ba Yàlla nangu ko ba teg ko, man su ma Yàlla laajee ma ne ko dolli ko.
Dëgg la.
Man sëñ bi lu mu ñaan Seydina Ousmane baddil ko ko daf ko demande ba Yàlla jox ko nangu ko ba teg ko si loxo Seydina Ousmane, man Abdou Razakh Cissé bu ma Yàlla laajee ma ne ko dolli ko.
Dëgg la.
Kon ah yaakaar naa loolu mooy mbëggeel de. Nit de boo ko bëggee da nga ko éene lu ne lu am nga xeb. Ah, loolu mooy mbëggeel de. Yéen Nooru Jamaal gii nag man kenn ma ci dérangé wul. Lu fi waaye am bu nëb ba mu teemaa nelaw, billahi wallahi taala amagu fi. Te Yàlla bu mu fi am, barke Cheikh Tidiane Chérif. Lu ngeen am te nag li ma bëgg ngeen mel ko, Yàlla na ngeen ko mel. Waaw, Yàlla na ma Yàlla dégg. Waaw, Yàlla na ma Yàlla dégg. Liñ fi ñaan, ñaan googu na ko Yàlla nangoo ca Makkatal Mukarram, Yàlla na ko Yàlla nangoo sotti ko ci ñun, sotti ko ci barab bi, bi jaay na Musaa sallallahu alayhi wasallam. Ñun mënuñ laa ñàkk sopp, ndax yow yaa dem jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba, gis suñu waa ji rek naa yow fee ca làng ga ñëw maññi ci fap.
Dëgg la.
Ah waaw, nit nu muy mën a ànd ak sa kilifa, bëgg ko, sopp ko, di ko jëfal lu ne, yow taalibe bi nga mën a am beneen xol bu bokkutoo, sopp ko, teg ko ci sa kaw. Te man li bëgg ci Nooru Jamaal amaguma ko. Minti minti milliardaire yu takku laa bëgg fii ci Nooru Jamaal. Waaw, xanaa Nooru Jamaal nag wax dëgg Yàlla su bëree milliardaire, xanaa man su ma nekkul milliardaire te danaa nekk millionnaire nag. Ah waa nit du bañ boppam nag, ndax xanaa nag xanaa du ñàkk nag benn bis benn waay gis daal di ma gis rek rof ma lu dëgër. Ku ma ci njëkk a rof milliard dootu ko rëccu de. Waaye na seen xel daal, seen waay ji ngeen àndal mu Seydina Ousmane fa may dey mun ma ñun bëriwuñ. Waaw, bëriwuñ te li gaa yi yor lañ yor. Ñun ñi war a leel bëriwuñ, te suñu njëli dafa dal, dafa bay poccet mu leen ci tos. Waaw, yi te yéen ci njëkk. Waaw, rek ngeen di def yéen ay ñun lijjanti yéen déedéet. Waaw, te loolu lu neex a gëm la. Waaw, sëñ Muntaxa Touré mu ne taaliba Cheikh Mamadou, mu bàyyi xel Touré mu ne taaliba Cheikh Mamadou Mansour kenn du ko gis di ko yërëm. Segam ñoom ñoo dem ba xam loolu. Ah kon nag asuma ak ñariñ ñi nag kon. Waaw, Cheikh Mamadou Mansour fa tabaaraka la sunu xaaliqin min rijaalillahi, loolu kenn du ko lam-laame. Waaw, mooy bës démb bi may waxtaan, waa ji ko doon wax na ko léegi, yow sëñ bi bàyyi sa waxtaan yi ngay def di ko dugal ci internet bi, ndax nit ñi dañ lay saaga kay def yëf. Bëgg fukk saaga milliard gëm ko.
Dëgg la.
Sama téléphone bii maa ngi cee vidéo yoo xam ne ñi ma ko envoyé duñ taalibe sëñ bi.
Te dañ ko déggee ci internet bi rek, ndeysaan, di ko chiffre, sopp ko, bëgg ko, envoyé ko benn xat na ko kii mooy Rijaal. Mooy surtout bi sëñ bi demee Bouchra. Nee na waa ji naan ko kii dama ko bëgg te Yàlla tax. Mu envoyé ko sama xarit boobu, sama xarit boobu mu ma ko envoyé man. Ne ma sama benn xarit bu ñu nekk Mbuur moo ko ki ñuy wax Modou Gueye mooy siraan sëñ bi, waaye moom dafa yàgg net la ci mbiru Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Ma ne ko kii xam naa benn taalibe, mu envoyé ma ko, daggit yi la ma envoyé, man ma envoyé ko vidéo bi yëpp. Mu ne ma xamoon naa ne am nga ko kay. Ma ne ko ah, bokku ci géej gi ba nëbbatu doo ci kii. Man ta ne ma tiitaru foofu sax, ma ne ko man sëñ bi ren bi mu dikkee Dakar sama kër gi la njëkk a teg tànkam. Sëñ Cheikh lee ko njëkk a jox xaalis, maa ci topp. Ah, loolu tiitar. Sëñ Modou Mansour laay wax di wëlu Yàlla bu toll ni ko. Bisimilah jàmm. Sëñ Modou Mansour laay wax de. Dimension fi mu toll ci Yàlla, wàcc sañ ci Aliou Ndiaye, taal otoom ak li mu àndal lépp, ñëw ànd ak sëñ Cheikh lii, mu ne ko gindi ba ci sama kër. Kerek li ma yëg ma Yàlla rek ko xam ci kaw àddina. Billahi wallahi tallahi. Bi ma ko gisee, bi ma génnee ba dajeeg moom ci oto bi, sukk nuyu ko, jiitu ko ci kër gi, muy dugal tànk bi. Ah, loolu leneen la. Wallahi al asim, njaa jàtta ko li saamaan seen bay bokk ci. Waaw, kooku yal nañu ko Yàlla fayal. Waaw, kooku mooy Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Moo waxoon bu yàgg. Waaw, ne yéen ñi ma dar léegi laa wax. Ku ci jëmbat garab, jëmbatal garab guy meññ. Suñ demee ba mate meññ, ma seet si la, mën a matal ba ma seeti keneen. Waaw, kooku mooy Cheikh Mamadou Mansour. Sëñ Mohamed Ndiaye mii bi muy ànd ak Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye jëmbat fi garab guy ñor, yaakaar na xajagu fi. Ku dem këram yàpp ngay lekk ba ba nga fay bàyyi ko. Serigne Seck li bii noonu bi mu ànd ak sëñ bi léegi, yaakaar naa jëmbat fi garab yi meññ xajagu fi. Ku fi digg këram yàpp ngay lekk ba ba nga fay bàyyi ko. Waaw, kooku yéexut kenn. Waaw, yéexut kenn. Waaw, yéen ñii kenn ku ci nekk, dama dégg benn bis moom sëñ muy wax naan ku bëgg sa kër neex nangam ngay def, ku bëgg sa kër neex lii ngay def. Ma ne ko maa la sori, su ma la jegoon ne xam naa boo gën a gaaw. Waaw, man su ma ko jegoon boobu, ma ne ko sëñ bi xam naa bu gën a gaaw bi ngay wax. Man sa taalibe bi mooy ku bëgg sa kër neex na fexe rek jox la lu neex. Ku bëgg sa kër neex na lay jox xaalis. Ku bëgg sa këram neex na la fonk, na la bëgg, na la wóor, na la yaakaar. Ku ko def sa kër neex par force. Moom moo toog ci jal bi. Noonu la Yàlla def. Mooy kilifa gi si Maodo Mansour fi mu ne daf bokk ci ñu Yàlla déglu. Waaw, waaw. Yàlla jamono bu ne am na kum samp. Te Ndakaaru dégg nga lam ca wax. Bu mu duggee xalwa googu noonu la ko ca Yàlla won. Te loolu leer na. Dakar kilifa yëpp fay dikk di. Waaye man ndax ni ko jaam yi di wëree, dañ koy wëree kilifa gu ne. Wax leen déedéet waaye bu leen ko ragal. Xaay Yàlla la yomb. Sëñ Mamadou Mansour Ndiaye. Ah, bisimilah jàmm. Te li ma gën a neex ci moom, ku tëj ak moom ci néeg boo génnee ba ñu ngaa njëkk a gis xol bu sedd guy. Waaw, hey, suñu waa ji, yal nañu ko Yàlla fayal. Bi jaay na mo sallallahu alayhi wasallam. Da nga am jàmm. Serigne Seye li da nga am jàmm. Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye laay waxtaane ba sama yaram tàng. Lépp ma fi wàcc. Te dana fi teg tànkam. Waaw, loolu benn sikki sàkk nekku ci. Ah, yow ku bëgg Seydina Ousmane bëgg la. Waaw, te yow Seydina Ousmane gërëm na la. Ay, li may wax xam nga ci dara. Bisimilah jàmm. Yàlla nañ xamante ci suñu biir. Sëñ bi wax na ko nag. Nañ respecté wante, nañ bëggante, nañ soppante, nañ wóolu wante. Waaw, loolu yal na la sëñ bi baax, yal na la sëñ bi gën a branché. Waaw, yal na nga am connexion wifi. Doo ñàkk connexion mukk. Ku ñëw cap. Waaw, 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 loolu yal na Yàlla defal la ko. Barke Cheikh Tidiane. Waaw. Isa samaan fatarat. Wa isal kawaakibu intasarat. Wa isal bihaaru fujjirat. Wa isal qubuuru bu'thirat. Alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Sunu waa ji moo ne boo àggee waxtaanal la nit ñi ci Yàlla. Tey nag dugg nañ ci Yàlla. Waaw, tey Yàlla moo wax mu ne isa samaan fatarat, bu ngeen demee ba toog asamaan ci toj, xar di bëccëg ko. Wa isal kawaakibu intasarat, biddiw yi dajje ko, tasaaroo. Lu ci topp, wa isal kawaakibu intasarat wa isal qubuuru bu'thirat, bàmmeel yi, niw yi, Yàlla suuf gëqi liñ ko sëfoon yépp. Allahu akbar. Kuy dugg ci suuf dara nanga ko xam.
Kuy gas suuf ba mu xóot nga da ci dugal dara, foofu bàmmeel nit ñi danañ génn de, waaye ak leneen lu du bàmm ak leneen lu bokkut ak nit ñi. Yow mi liggéey doomu jàmbur, wàqi ba mu xóot nga suul, dana génn de. Yow mi sàcc àllu jàmbur, gas ba mu xóot nga suul, bàyyi ba guddi jot nga ñëw wàq, dana génn de. Wa man yaxlul yaati bi maa xalla. Téléphone bi sax boo ko sàccee yawmal qiyaama, Yàlla da ko sàcc ponkalam téléphone. Téléphone bii boo ko sàccee ba yawmal qiyaama, téléphone ni mu toll nii du ko toll de, ponkalam maami téléphone. Yow ñi taawile ba nga rëy, ñu yel na téléphone bi, téléphone bi sonné naan téléphone bi maa ko sàccoon, téléphone bi diw ba la, moo ko sàccoon heure sàngam, waaw, bis sàngam. Ku attan gàcce ak yawmal qiyaama, bisimilah, kenn du rëcc. Li mu wax Alquran la de, wa man yaxlul ya'ti bimaa xalla. Lu waay sàcc bu yawmal qiyaama danga ko indi. Dañ la ko yen de. Bu dee xar la muy meem, bu dee gëlëm muy bëmb, bu dee oto muy riit, bu dee terrain kër nga jaay ko tappale ko ñu yen la ko. Mokk am mètre su ko attan. Isa samaan fatarat, wa isal kawaakibu intasarat, wa isal bihaaru fujirat. Suñ demee ba géej gi timin, géej gi balla, dajjeku, yol, muy takk. Wa isal quburu bu'sirat. Sama borom mu ne su boobaa suuf gëq lépp loo xam ne solo nañ ko ci moom. Sama borom mu ne waaw, su boobaa nag alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Lu waay defoon, la nga njëkk a def ak la nga mujj a def lépp dañ ko teg ci sa kanam. Te sunu borom toog nag di question doomu aadama, mu bind bind bu rafet, xalaqa fa sawwaaka fa adalak fii ay suurati ma shaa rakkabak. Kallaa bal tukazzibuna bi diin. Na nga fexe fexe nag ba bis penc moom ba bokkut ñi koy weddi. Du jaas de, dana dikk. Te na nga respecté sa bopp, fonk sa bopp. Loo def Yàlla, Yàlla yebal na la ñaari malaaka yoo xam ne ñu ngi koy bind. Te duñ ci dara du ci rëcc. Te amul bi fa, duñ ko bindee bi photo. Xam nga bi photo moom bu ko ndox laalee moom mu yàqu. Lee nag moom déedéet. Inna aleykum la xaafisin kiraman katibin. Te ya'lamuuna ma taf'aluun. Loo def ñoom xam nañ ko rek. Waaye na nga fexe ba at mi nag bokk ci ñi may bëgg a wax. Innal abraara la fi naim. La koy maye nag jëf lu baax. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Waaw. Sama borom nee na ñi nga xam ne dañ sax di def lu baax, comme li Sëriñ Cheikh lii muy def ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Def lu baax mooy def farata ak naafila. Li Yàlla farata ci nga di ko def ba noppi teg ci ay nawaafil. Sama borom nee na ñooñu de kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Seen wàccuwaay yawmal qiyaama jannatul firdawsi la. Te foo dee xaalidina fiiha, ku fa dugg dootoo fa bëgg génn. Ndax lu tax dootoo fa bëgg te génn? Chaque jour dafay gën di neex. Climat bu dund tey lu mu neex ne bu ëllëgee day gën a neex. Sa soxna ba nga fa dëkkal lu mu taaru taaru bi chaque jour da nga koy gën di bëgg. Taar boo am tey bu ëllëgee day yokk. Kër gi clim bi, maanaam climat bi ngay dund chaque jour dafay gën di xéwale. Ceeb buñ la tegal, ceeb bi chaque booy lekk tibb boo mujj tibb mu gën a xéwale. Boo doyalee suur, soo bëggee buñ la tegalaatee beneen nga bëgg mu rees, da ngay géex rek mu soppi ko parfum. Xam nga ko mel ne président El Hadj Omar Dramé mi tey, boo ko tegaloon tey fi mu nekk nii tufe la mu lekk ci bi biir bi wër ko, nga tegalaat ko leneen, danaan soo moo na wëcc damay wëcc. Foofu amul wëcc. Da ngay bëgg mu rees rek, nga géex rek, yëfi wàcc.
Ndeysaan.
Soppeeku parfum boo xam ne moo raw parfum misk. Waaye ajana mata lijjanti waay. Waaye yàlla nañ dugg ajana nag. Ñu ngi ca yoon ba nag. Te lii mooy yoon bi. Bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax, wóoluwante te Yàlla tax, ànd takkatoo suñ benn ànd góor Yàlla gu ko mat sëkk. Te kañ àndal muy Seydina Ousmane, mat na ko sëkk, ndax bàyyi ma ko guuf. Moo ma ne man maay góor Yàlla gi nga xam ne man la sama baay njëkk a bokk, man la njëkk a bokk ñu ànd dem diwaan aarifin billahi. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane. Ah, xam ngeen na xam ngeen. Waaw, xam ngeen na xam ngeen. Kooku bàyyi moo ko. Waaw, moom nee na man maay ki nga xam ne man la sama baay njëkk a bokk, ma ànd naaw man dem diwaan aarifina billahi. Te diwaan aarifina billahi bër na ku lay romb ak kurusam, bër na ku lay romb ak daraam, bër na ku lay romb ak mbooloom, bër na ku lay romb ak ay darajaam, nga foog ne xam na fu mu féetee. Foofu du kum neex dem fa de. Déedéet. Du kum neex dem fa de. Déedéet. Foofu pour nga dem fa, dañ lay embaucher nga bokk ci gaa yi. Di man di signer, di man di nan di nandale. Yàlla nañ bokk ci ñim jas bu ñi dem naan diwaan arifin. Ku amul sëriñ mën ngaa dugg àjjana, mën ngaa dem, mën ngaa dugg àjjana. Ku amul sëriñ mën ngaa dugg àjjana de. Waaye diwaan arifin billahi, Doo ca bokk dee. Déedéet, yàlla nañ ci bokk nag. Waaw, foofu dee moom ku amul sëriñ doo ko jege mukk ci kaw addina. Waaw, foog nga am koo xam ne tey bu la Yàlla dimbale ba nga war a àgg ñu ba nga war faa teg sa tànk, foog nga am koo fekk koo xam ne bu dikkee moom ngay laaj. Kooku mooy génn ne waaw ba ko mu dugg. Boo duggee kooku moo lay dalal, moo lay jox la kaas bi nga attan. Fa tabarakallah, yàlla nañ fa dugg bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku fa xas àgg rek nag, waaw, fa tabarakallah, bokk ci gaay. Waaw. Aha. Dëgg, fanaan ci ak dëgg, fanaan ci ak laat. Laat mooy jaat ku dee fi ñu lay tëddal. Waaw, ku mooy kaas bi nga war a naan, faatu. Waaw, léeg-léeg nga dégg ci ay dee yu gaaw, deewu nit ñu baax ñi, sëriñ si yooyu koy waral rek. Waaw, benn nga dem fa tam nga ko fa war a fekk, gaa yi fugg la seen liif yooyu. Ndax dafa am ay gardien ñoo xamante boo fa demee dafa am ay liif yoo xam ne bu ñu la ko laalee moom dootu fi yàgg, dee rek. Waaw, moo tax kilifa du caaxaan. Sunu cheikh bi nag, mu Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye, moo waxoon Pa Moussa Cissé Kaolack, boobu maa ngay jàng, mu ne Pa Moussa Cissé, ndey ak baay baax na de, waaye nag wéeduwaay. Ma ne ko sëñ bi, yaa sama wéeduwaay. Waaw, yaa sama wéeduwaay. Ndey ak baay baax na de, waaye wéeduwaay du caaxaan. Ma ne ko man nag nanaa nemm ci sa kaw. Rëccu ma ko nag. Ñu nit nanañ ne nemm di. Waaw, fa tabaarakallaahu. Lu kooku mooy Cheikh Mamadou Mansour, du jay kenn. Waaw, yal nañ ko Yàlla fayal. Ci jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ kii Baye Fall Noreyni, ñu ngi lay siyaar bu baax. Dama saaraan, mais dama la bëggoon a njëkkee. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di la wàccee sa wàccuwaay te di la balu àq ci gëj gi gisee gi ak gëj déggante gi. Yaadoo na ci ñun ñu ñëw seeti la, wëri la. Waaye loolu sunu waa ji di Serigne Cheikh li wuutu nañu ci. Ñu ngi koy sant ci loolu bu baax te di ko gërëm. Di wax na sa place ngi. Ñu la namm yow, dafa am benn image boo am ci Nuuru Jamaal. Bu Nuuru Jamaal jotaan ba nga sol sa yére Baay Faal yooyu, téye sa kurus gi, téye sa kur gi, loolu leneen la. Dikkaatal, yëf yi fa gën a neex, fa gën a xéwale. Waaw, te yëf yi fi mu ne nii beneen affaire la, te boo dikkee xam ci dara. Dikkal indiwaat ñeneen. Waaw, dikkal fa gën a baax, fa gën a neex, te ilal abad nag noonu lay demee. Waaw. Fa tabaarakallaahu, loolu laay bi dong la. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax di la bëggee. Yal na Yàlla yokk si xéwal. Yal na Yàlla fëgg mboolem xeeti jafeñ-jafeñ. Bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun Yàlla musal ñu ci. Waaw. Waaw, namm nañ la. Waaw, namm nañ la lool. Waaw, namm nañ la lool. Waaw, namm nañ la lool. Dara nekk fi, dara xew fi. Jàmm ak salaam rek ak happy. Waaw, waaw. Waaw, moom. Waaw, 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 dikkal rek. Waaw, dikkal. Boo dikkee rek lépp fëgg. Sëñ Cheikh mi rek mën naa dindi sa mboolem xeeti jafeñ-jafeñ. Xam naa ko ci xolam bu rafet. Xam naa ko ci bëggab nitam. Xam naa ko ci am éene. Moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ay saaba, moom ca la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddee Makkatul Mukarram dem Madinatul Munawwara, sahabatu kiram yi ko topp dañ faa bàyyi seen alal, bàyyi fi seen soxla, bàyyi fi seen bien yëpp, ñëw Medina. Xam ki bàyyi seen lépp, ki bàyyi léppam ñëw ci barab, lu mu amoon ñàkk na ko léegi. Léegi nag bi mu dikkee waa Médine, mu ne leen: yéen li ma bëgg fi mu nekk ni, kenn ku ne na jël ñaar wala ñett wala lu man rek ci ay saaba nga mbokkoo leen. Yaa ngi dégg? Nga mbokkoo ko. Léeg-léeg nga gis ku mel ni El Hadj Omar Dramé, ñu boole ko sëñ Babacar Diop ak man, presque am ñetti soxna. Et presque dëgër fit ne day fase ñett, day fase ñaar ñi. Su ma paree ba bam ne dafay fase ñaar ñi, ne sa yow kenn ki Babacar, sëñ Babacar Diop su paree nga jël. Man mu ne ma su ma paree nga jël, ma ne ko man jégal na sëñ Babacar Diop, mu ne moom jégalewul. Yaa ngi dégg? Presque am 300 millions. Jël benn 100 millions bi jox sëñ Babacar Diop, jël benn bi jox ma. Saa boobu su ko am noonu naan def de. Façon benn, façon ñaari soxnaam, xaj àllam ñetti pàcc. Jël benn bi, ñaari mu jox kii, benn mu jox kii, benn mu jox kii. Dégg nga de? Ku ne nag dugg ci marché bi. Te xamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yaroon na ay saabaab ba duñ la may lépp nga jël. Kuñ ci mosoo war nga ne déedéet, yow koy téel soxna yi rek. Nga ne kon alal ji, mu ne ma déedéet, fi nekk yow war ma marché bi rek. Waaw, war na marché bi rek. Waaw, war na marché bi rek. Serigne Cheikh lii mii mu ngi ci loolu.
Waaw.
Yàlla na nga formé ay minti minti milliardaire. Jaay na mu sallallahu alayhi wa sallam. Te ñëpp bokk, waaye ñëpp sax su boobaa duñu mën a bokk ci Nooru Jamaal. Lu baax bu emee ci sa kër gi rek sax baaxul. Waaye man it Yàlla naa formé ay minti minti milliards ci ay xufa, ci ay ulama, ci ay lépp loo xam ne doomu aadama, mboolem xeetu jikko bu nit ci doro rek, Yàlla na ma Yàlla may chance ma formé ci lu kenn mënta liggéey. Yéen it kenn ku ne la ngay liggéey, Yàlla na nga ca formé lim bu kenn xamut nu mu toll. Bi jaay na mu sos la. Loolu mooy barke, loolu mooy réussir. Nit li nga nekk di ci yëngu, bul ñaan Yàlla tekk ci yow kese, loolu baaxul, wóorut. Fañ lay cet fa laa yomba jàpp, gémmiñ fa laa yomba jàpp. Waaw, waaye li nga am su barke nga ko ca bokk xéwale. Na nga xam benn affaire, ah, mbaa xam nga ne ñun ñi tey kenn mënut sa catu. Déedéet. Mukk. Kooku fa ñaanal sa mu këpp ci sa kaw. Ñu ngi xeewoo na yow fa nga yeewoo de. Bismillah ja. Ku ko yeewoo di ku ko ñaanal Yàlla yow di ko ñaanal lu baax de.
Dëgg la de.
Ku ko yéene boo yéene yéene ko lu baax de. Kenn mënut ci cat nag, ñun suñu gémmiñ fi ne mënut ci yow dara. Ay pësi pësi bii maa ngi moom ñoo bokk añ. Bëgg ceeb la def, duy na ci ceeb ba Yàlla may ko jàmm. Naan ci ataaya ji, lekk ci boisson bi. Yéen ak may caméra nag, man maay wax. Li may wax yéen bëgg ngeen ko de. Ah, naan ci boisson bi. Xaay. Maa la ko wax. Jàmm rek, ñun mootuñ ci yow dara. Kenn mootu ci yow, mënuñ ko woon sax nag fara. Xaay. Waaye nag Yàlla, sant nañ Yàlla. Ba nga xamee ne ñun mosuñ laa xool bëtu lu dul rek loo man ren, man barke Alxuraan kan damay rus, damay li ma gën a métti, te bu ma ko waxee sax Yàlla, yow Yàlla bu ma ci Yàlla mere. Maanaam nit di am xiwal ba si yàgg, waaw, mu di xaw a wàññi ko tuuti. Man bëgguma loolu, surtout ku ma xam. Déedéet. Loolu sëñ bi laa ci doon. Waaye moom moo wax ne man ku ma xas ñaan dootoo xoos. Xam ngeen xoos? Mooy nga am ba si yàgg amatoo. Fa ngay xoos. Mu ne man ku ma xas ñaan kenn mënut ci yow dara. Moo tax jàmm xiwal ngay am. Na seen xel dal nag. Nu ko léemoo démb? Garab.
Garab, waaw.
Boo dee meññ. Ah? Ah? Boo, ah? Bant.
Bant lay doon.
Waa, bant.
Bant bi.
Buy jebbi. Bant ba xam nga balaa jebbi dana sax ay reen. Reen dugg ci biir. Mu sax ay xob. Xob yi dem ba si yàgg mu commencé tontóor. Dem ba si yàgg mu commencé am ay kii, ay kile, ay doom. Nee na nag fi nit ñi bant ngeen, orange arrosé leen, commencé ngeen naa kii. Te kii baa ngi ci kii. Bu soobee Yàlla dana def tëll ci biti, ñëpp teg ci seen bët. Te su boobaa, samratun tayyibatun, meññet mu teey lay doon. Waaw, moom moo wax ne man su ma la xasee ñaanal ba nga tàkk, kenn mënut laa fay, maa ko mënta rus naa ko. Ay tegoon na ci gën kàddu de. Mu ne waaye nag soo ma bàyyee de, ma toog toog ba si yàgg sama xel di la daj. Ah, loolu de moom baaxu ci yow moom. Suñu waa ji, ñun ko lañu am. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal. Mu daal di waxaat beneen wax. Mu ne sëriñ moo gën a tax laal. Boo ko baxee, moom la baxee yàgg na mu. Te kër sëriñ, kër ni Yàlla la. Kër sëriñ boo gëj un mois, fekk un mois sax bëri na, fekk fa loo fa defut. Sëriñ boo bàyyee, 100 jàpp. In tatawallaw, loolu Yàlla moo leen ko gaat. In tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Kon nañ ngëp mu dëgër. Mu daal di jàngale ci diggante njulikaati ak kii, yëmbu. Njulikaati moom yëmbu lañ doon jàngal lem. Njulikaati moom mën a màtte rek yàkkamti romb ko fa. Lem moom ba mën a màtte mu toogaat muñ mu mën a defar lem. Déggu leen ma de. Yëmbu ak njulikaati ñoom la Yàlla bind di leen jàngal. Di leen jàngal ni man lem lañ leen bëggoon a jàngal. Njulikaati moom mën a màtte rek dem yoonam.
Moom yaakaar naa bokk ci.
Yëmbu moom mën a màtte man leen a ba noppi toog patienté rek bañ won ko nu ñuy nemmee, nu ñuy defaree lem. Ah, ñoo bokk la, ñoom ñoo niroon la.
Ñoo bokk lépp.
Waaw, kon li ma bëgg a foofu mooy muñ, mën a muñ, mën a xaar. Waaw, te am na loo xam ne ku mu fa xas fekk si fi ne sa lépp sotti te lu yàggatul. Waaw, ñun kooku lañu am. Suñu xol sedd na, Yàlla na sa xol sedd. Suñu xol sedd na, Yàlla na seen xol sedd.
Amiin yaa rabbi.
Ñi am ay waajur yu tawat, ñu nga ñaan Yàlla ci barke jotaay bii. Yàlla na Yàlla toog ba si yàgg mu leen ëf. Lépp lu nekkoon ci seen yaram dëj. Barke Cheikh Tidiane. Ñun ñii, képp ku fi nekk, loo fi indiwaale si jàngoro, Yàlla na ko def ëf, lépp dëj. Yàlla nañ bokk ci milliardaire Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye. Yàlla nañ te dañ bokk ci ñi muy bëggee. Sëñ bi dañu bokk ci ñi nga xam ne daf leen di bëggee. Ndax Mansour El Hadj Omar Dramé gi, fu ñu teew ak seen ndaanaan gi, sëñ Babacar Diop, ñoom El Hadj Cissé, Sëriñ Cheikh li Baye Sëriñ, waaw, sama gars yi, xam nga dañoo jekk nag, fa tabaarakallaa, laa dur, Yàlla bu leen sama gémmiñ jàpp, waaye da nga naa neex a présenté. Fa tabaarakallaa, ku ngeen toog wër ko, ku ko fekk dina ko respecté. Yéen du ngeen wër kenn mukk ba nit fekk fa du jox ko ci, déedéet, mukk ci kaw àddina. Waaye ngeen xam fu ngeen ko jëlee. Fu ngeen ko jëlee mooy fan? Monsieur Seydina Ousmane. Fu ngeen ko jëlee mooy fan? Monsieur Mamadou Mansour Ndiaye. Bëgguñ mu wéet, bëgguñ mu gëj ñee gis. Moom moo ñu gis sax di yërëm ci seet siyaare bi ñu koy siyaare ji, waaye ñun yëguluñ ko suñu yaram. Waaw, ñun nañ koy tëg bët rek, ba mu xam ne am na fi ay Baay Faal, ba mu xam ne am na fi lépp. Waaw, su ko defee nag kër yi Yàlla na yokk. Waaw, Yàlla na kër yi yokk. Waaw, yu mel nii kër yi Muxtaar yii. Sëriñ Cheikh li nag bii bu mu Yàlla bu mu caatlu. Waaw, Yàlla na ci ñëpp topp. Yàlla naa ci topp. Yàlla na ci ñëpp topp. Waaye Yàlla naa ci topp. Sëñ Souleymane Ndiaye, Yàlla na àgg, Yàlla na gën a àgg, Yàlla na gën a àgg. Ndiaye ne Moussa presse yi noonu, yéen ñëpp, barke Cheikh Tidiane. Cheikh Modou Mansour, suñu xol sedd na. Ku modeste nga. Yow da nga woyof, da nga baax, da nga bëgg sa sëriñ, da nga bëgg sa mag, da nga bëgg sa xarit, da nga bëgg sa lépp, mu Seydina Ousmane. Waaw. Te gis nga joxe cër. Hay, maye cër rek. Man dama leen ma dégg ñu naan joxe cër fa taxut a ñàkk cër. Bu ko kenn waxati, bu ñu tudd taxut a ñàkk. Faay maye cër. Loo bëgg ko la ko jox, fa nga koy joxe. Loo joxul kenn, kenn du la ko jox. Suñu président El Hadj Omar Dramé, suñu xol sedd na. Yow sañ nga ci Nourou Jamal lu ne. Ni ko sëñ Babacar waxee, moom dafa jékki-jékki àll bi jóg mu ne dimanche, waaw, dimanche kër sëñ Cheikh li la ñuy yendu ji. Ma président sëriñ Cheikh li, ma ne ko ah, baa ma ci programme, mu ne ma déedéet. Ñëpp fa bu ànd ak moom. Sañ nga ko ci ñun, ndax ni ko Seydina Ousmane di waxee, yow suñu baay nga, suñu mag nga, suñu kilifa nga, suñu lépp nga. Décision boo am, a sañ nga cee omat njaboot gi ñëpp. Waaw, yal na Yàlla fayal ñu la. Li ma laa ñaan Yàlla rek, yal na ko doon pa bu dëgër, jekk lool. Waaw, pa bu mucc ayib. Léegi man ni ma bëgg nga mel ko, boo ko melee, ay, tabarkalla, sa saaga sax ñaan laay doon. Waaw, saaga boo xam ne ismu lay asam li muy peese, moom la sa bos di peese. Waaw, loolu nag branchement direct moo ko man. Te mën nga ko am ndax sa xol may na la ko. Da nga baax, da nga bëgg sëriñ bi, da nga woyof. Mag mu toll ni yow, Seydina Omar, ànd ak ñun ñii nga xam ne mën nga ñoo jur, doon suñu kilifa. Na nga wàcc ci suuf. Ah, yow loo ñuy wax nit ñi neex nañ. Bil man si Mamadou Mansour Ndiaye, fa ñu yar. Man de ku ma saagaati du ma ko yëgal sama yaram. Saagaar ba saaga ba samba di ci dem. Waaye ku ma saaga, yal na la Yàlla saaga. Yal na la Rasulullah saaga. Ñooñu koy saaga rek, Yàlla dana ñaf sa lu bon. Loolu. Waaw, loolu la, yaa waaw de. Ñu koy saaga. Gis ma la mbaaw de. Ay, mu tax bu ñu dara naqari. Ñun nañ fi ne xoolal 24 bi sax ñëwagul. Waaye man, pour man dugg nañ ci 24 bi. Maa ngi happy. Waaw, man fi ne dama happy. Te nga nangu micro bi. Ah, de, waaw. Dugg nañ ci. Walaay dugg nañ ci. Dugg nañ ci am. Walaay, walaay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.